Ñu defar xew bi. Arrièreul képp ko arrièreul ku ne jàppal ne Diop 2 kontaan si yow.
Xoolal
Automatique la nekk, automatique. Oto la nekk, oto.
baax na.
Oto la nekk, oto.
Waaw.
Son bi ah.
Son bi waaw.
Ok.
Bu koy jël, bu koy jël. Buy jël micro, buy jël micro. Waaw, dafa dëgg rek, bàyyi wàcc. Baax na, xool, déglu, xool. Xool ngay gis.
C'est bon.
Non, dugal na, xoolal.
Lamb leneen la. Waa lamb leneen la. Te moom fi mu nekk nii war naa xam ne lamb leneen la.
Macha Allah. Babacar la waaw.
Dama ni c'est le nouveau phénomène de l'arène. Loolu Kirikou est petit.
Nee naa la yéeg na.
Waaye Kirikou léegi Kirikou est grand. Dama ni ñi seen mafia bi.
Ma fi
Eh sama xol waay waay, c'est la jeunesse.
xoolal lii. Waay, lii rafet na waay.
Dama ni c'est la jeunesse.
Lii rafet na waay. Oh. Ko may. Yàlla ko may ndeysaan.
Dama ni c'est la jeunesse. Xam ni yeex na noo am ay champion.
Dëgg la.
Xam nga armée la ko senaloon ci début carrière am.
Ah, dëgg la.
Amul woon ñu ko épaulé.
War a ñëw ak digganteem ak Talfa.
Eh ba noppi dañ indi culture.
Rakam la.
Rakam la. Kii xam nga ni mooy Fallou.
Ndeysaan. Amul sago.
Maa la wax loolu. Nga mbokk mi la. Mbokk yaay koy jur.
Oh.
Eh Diop 2.
Waay. Borom soo ma yel bu no.
Dama ni c'est le nouveau phénomène.
Borom soo ma yel bu no.
Dama ni Diop 2 ngi nii.
Borom soow maa ngi nii. Dama ne borom soow maa ngi nii.
La ilaha illallah.
Eh, Kanté ngi noonu.
Oh.
Kanté bokk na ci ñi njëkk a gëm Diop.
Kante bu Jóob de.
Maa la wax loolu.
Ñëwal.
Bokk na ci ñi njëkk a gëm Diop 2.
Mu lay wax Jóob de.
Ba may woo naan ma sama mbër mi. Ma gis Diop 2 sew ca lool.
Nga ne ko na dem.
Ma ne ko na dem rayi saani ki matagul mbër. Waaye Diop 2 moom tey moo nekk nii. Barke alxuraan.
Mooy borom, mooy taalibe sëñ Mbay Si Mansour.
Maa la wax loolu.
Mooy njool mi.
Dafa am taalibe.
Mooy tiijaan bi.
Dégg nga njëgali xale yi di wax ku bokk ci gétt gi faaw nga naan ci soow mi.
Loolu tontu la.
Maa la wax loolu. Ndax dafa am mbër démb dafa ñëw.
Toog ci gént gi.
Faaw.
Falloo ngay laay.
Maa la wax loolu. Dama ne c'est la culture. Dama ne lii c'est la culture.
Am na so
La culture.
xale yi dañoo gëm Jóob de.
Eh, maa la wax loolu. Dama ni tey sama yaram dafa daw Mor Xobar.
Yàggagul ci làmb. Waaye mu ngi wane boppam.
Mor Xobar tey damaa ñëw. Barke alxuraan sama yaram daw.
Dëgg la si xale yi.
Xoola xale yi, xoola balcon yi. Yaakaar nañ ko faralul ko de.
Dëgg la.
Dañuy wax fi mu toll ci làmb.
Te dañ koo bëgg. Fallou, nee naa la dafa am ñoo xamante ni ay doomu xolu yàlla la ñuy doon. Yàlla moo leen di jël dugal leen si xolu doomu aadama yi.
Sànq nee naa la phénomène yi par 10 ans la yem ci làmb. Phénomène yi nee naa la par 10 ans la ko yàlla dendi ci làmb. Eh, xoola loolu.
Siteu la woon. Siteu la woon.
Waaw.
Ada Fass ak Liss Ndiago topp ci ginnaawam.
Liss Ndiago seen ay génération.
Ada Fass Junior moo waroon topp ci ginnaawam.
Moo ngi rendre hommage Mohamed Ndao Tyson.
Mooy idolam ak moom Tyson la bëgg ak Balla Gaye.
Waaw, xale boo gisee bind bi. Xale boo gisee bind. Eh, dama ne xale boo gisee bind bi sa xel day dem ci Mohamed Ndao Tyson.
Te Mohamed Tyson jamono ba muy bëre ñoom Manga, ñoom Mor Fadam, ñoom Mohamed Ali.
Xale boo gisee bind bi sa xel day dem ci Mohamed Ndao Tyson ci tax.
Tyson ndax xam nga loolu sëñ Fallou.
Babacar, xale bi dafa rendre hommage Tyson. Waaye bu doxee rek nga xam ne bind Mohamed Ndao Tyson la yor.
Waaw, parce que nag njool la. En même temps Tyson tamit yaakaar naa yooyoo ne lii. Parce que lamb buñ ko révolutionné Tyson la. Kon Diop de lii yàgg na koo def. Kon tey da koo répété waat rek. Tyson nekk monument wu lamb. Nekk koo xam ne royukaay la ci lépp loo xam ne nii mbër war na ko doxe wala sportif. Tyson maanaam dañ ko ciy roy. Parce que lu mu incarné la ba bàyyi fii ba bëre ba bàyyi làmb te kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw wala lu ñàkk fayda. Kon Diop de bu nekkee xale bàyyi xel Tyson bi di ko rendre hommage, yaakaar naa loolu lu am.
Waaye kooku mooy borom soow mi.
Borom soo maa ngi dem.
Moo ngi saluer la famille.
Borom soo maa ngi dem. Borom soo maa ngi dem. Noonu.
Dama ne borom soow mi. Borom soow maa ngi noonu, moo ngi saluer la famille mbokk yi. Dama ne xale baa ngi noonu. Dama ne xale baa ngi noonu. C'est la jeunesse. Mbokk yi, xale boo ko gisee tey ni mu def yëmbal.
Ku bokkul na génn. Presse bi kaa leen.
Borom soow maa ngi noonu. Ñëwal ni. Dama ne. Dama ne. Mën noo génn ci ginnaaw Non, da ngeen di génn. Non, ay micro sans fil da ngeen di, ay micro avec fil la ñuy yor. Ñee ñii ñenn ñi micro avec fil lan yor. Buñ génnee ci barrière yi duñ jot Diop 2 te Diop 2 nag presse bi moo.
Wala ngeen xaar ñu pare ñu may leen.
Angay si ginnaaw barrière yi. Si mënunoo dem ci ginnaaw barrière yi. Non, si xam nga mënunoo dem ci ginnaaw barrière yi. Bu naree dem ci ginnaaw barrière yi dem ñibbi. Xamul tax ñenn ñi micro avec fil lan yor. Bu demee ci ginnaaw barrière yi duñ jot mbër mi. Waa xaaral.
Da ngay yokk.
Pusal pus. Fall mënu ñi.
Yéen ñi sol loxo si ginnaaw ngeen
Yéen ñi eh andi leen micro yi, andi leen micro yi, andi leen seen ay micro.
Non, dañuy defar.
Ana seen ay micro, ana seen ay micro. Andi leen seen ay micro. Waaw, mën nga ko téye, garaawul.
Non, jarul yegg, indi.
Foral benn soleil rek, foral benn soleil. Soo amee benn këyit rek ma taal ko benn këyit.
Waaw, da ngay déglu ma expliqué la, déglu leen ma expliqué.
Man jëluma sama dogal de, daa am ku jël dogal bi ba pare.
Dugalal ma ko rek grand grand. Oh, jëlal ma lii grand.
Wala ma wàcc. Wala loolu la moo
Copain copain, jëlal ma lii nii mu éponge bi dugalal ma ko fii.
Fii nii ah, fii ah. Waaye gars yi si ginnaaw.